فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Xadisu sabaax. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraa, xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuhu. Qulna ya rasulallah, alyahudu wannasara? Qaala faman? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: la tattabi'unna, da ngeen topp, yéen jullit ñi da ngeen topp, sanana man qablakum, yoonu ñi leen jiitu woon, shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraan, pouce par pouce, coudée par coudée. Chibre mooy articulation yooyu nekk ci ay baaraam, baaraam loxo yoo gis dafay am ay rëdd. Diggante rëdd yooyu nag nekk ci baaraam yi, yooyu la ñuy tuddee chibre. Bu dee ziran mooy li commencé ci conca ba ca cati baaraam ya, loolu mooy ziran. Maanaam li mu bëgg a wax, da ngeen roy di toppandoo ñi leen jiite woon tuuti par tuuti, wala lu ëpp loola sax, da ngeen leen ci roy di leen toppandoo ci seeni aada ak seeni tradition. Xataa law salaku, ba suñu duggoon sax, joxra dabbin, ci paxu mbët, la salaktumoo, da ngeen ci sóobu. Maanaam da ngeen leen toppandoo ci ay mbir yu ndaw wala lu ëpp loola, ba sax buñ defoon loo xam ne lu génn seen diine la, wala loo xam ne seen diine gërëmu ko, di ngeen leen topp ca loola. Ndax mu ngi misaal foofu taraayu toppandoor boo xam ne jullit ñi danañ ko toppandoor ñu duwut jullit ci mbir yu bari yoo xam ne yu ñuy créé la ci seeni aada ak seeni culture ak yu mel noonu. Jullit ñi leen ci roy ba suñ defoon sax loo xam ne lu génn seen diine la, wala loo xam ne seen diine gërëmu ko, dinañ leen roy ca loola. Qulna ya rasulallah, al yahud wa nasara? Qala fa man? Saxaaba yi ni ko: waa yonentu, ndax ñooñu ngay wax yahud yi ak nasara yi nga ci jublu? Maanaam ñi ngay wax ne ñun danañ leen roy ba lépp luñ def danañ leen ci roy, ndax yahud ak nasara nga ci jublu? Qaala fa man? Ana ñan laa ci jublu ku dut ñoom? Ana ñan laa ci jublu ku dut ñoom? Kon loolu yonent mu ngi ciy jàngale taraayu roy goo xam ne ak toppandoor goo xam ne jullit ñi dañ ko toppandoor ñu duut jullit, ba sax loolu mën naa dem ba génn leen ci seen diine, wala ñu bari yu bari yu ñuy def yoo xam ne seen diine gërëm ko. Rawi Abu Saïd al-Xudri, al muhaddis al Buxaari, al masdar saxiix al Buxaari, al muhaddis ustaz, al mufassir ustaz Barham Jaw, jamaa sarul abad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Xadisu sabaax. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tajlisu maa kulli aalimin illa aaliman yad'uukum min xamsin ila xams, min ashakki ila alyaqin, wa min aladaawati ila nasiha, wa min alkibri ila tawaaduci, wa min alriyaa ila alixlaas, wa min alragabati ila alzuhdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: la tajlisu, bu leen toog ak, maa kulli aalimin, ak bépp boroom xam-xam. Duut képp ku ñu wax ne boroom xam-xam la rek da ngeen war a toog ak moom. Illaa aliman, lu dul boroom xam-xam boo xam ne yaduukum, daf leen di woo, min xamsin, jëlee leen ci juróom, ila xamsin, yóbbu leen ci juróom. Min ashakki ila al yaqin. Su ngeen dee toogaale, na ngeen toogaale ak boroom xam-xam boo xam ne daf leen di jëlee ci sikki sàkka, ilal yaqin, yóbbu leen ci xam-xam bu wóor. Wa min al adawati, mu jëlee leen ci ak nooneel ak bañante, ila nasihati, yóbbu leen ci ak laay biir. Wa min al kibri, mu jëlee leen ci ak rëy, ila tawaadui, indi leen ci ak toroxlu, muy humilité. Wa min riyaa, mu jëlee leen ci ak ngistal, jëf te fekk Yàlla taxut, pour bëgg nit ñi gis la rek moo tax. Na ngeen toogaale ku leen di jëlee ci loolu, ilal ixlaas, yóbbu leen ci ak sellal, ba lépp lu ngeen defati ngeen di ko def te Yàlla tax.
Mina raxawati, mu jëleen ci ay xemmemteef yu bari, maanaam xemmemteef, bëgg, ay bëgg-bëgg yu bari yoo xam ne yépp ci mbiru àdduna rek la aju. Mu jël leen ci loolu ila zuhdi, yóbbu leen ci ak dëddu àdduna. Xadis bangoog arrawi Jabir ibn Abdullah almuhaddis alshawkani almasdar li fawaid almajmua. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xadisu sabaax. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min cibaadillahi la unaasan ma hum bi anbiya wala shuhada, yaxbituhum al anbiyaa wa shuhadaau yowma alqiyamati bi makaanihim min Allahi taala. Qaalu: ya rasulallah, tuxbiruna man hum? Qaala: hum qawmun taxaabu bi ruuxi Allahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yatacaatawnaha, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur, laa yaxaafuuna iza xaafa annaas wala yaxzanuuna iza xazina annaas. Wa qara hadihi al-aaya: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna min ibadillahi la unaasan, am na ci jaam Yàlla yi ay nit yoo xam ne maa hum bi anbiya, duñ ay yonent, wala shuhada, duñ way seede, duñ ay way seede, maanaam nekkuñ ay martyr. Waaye ànd ak loolu yépp, yaxbituhum, daf leen di ñee, al anbiya, yonent yi, wa shuhada, ak way seede yi, dañu leen ñee yowmal qiyaama, bés yowmal qiyaama, bi makaani min Allahi taala, place bu koy ba ñuy am fa Yàlla. Xaalu, ñu ne: yaa rasulallah, yonent Yàlla, tuxbiruna man hum, wax ñu ñooñu ñan la? Xaala, mu ne: hum qawmun, mu ne ñooñu aw nit lañ yoo xam ne taxaabu, dañoo bëggante, bi ruuxillahi, ci Yàlla, dañoo bëggante ci Yàlla, bëgg Yàlla moo leen dajale. Waaye ala gayri arhamin baynahum, duut askan wu dox seen diggante moo leen boole, wala am wala yataatawnaha, du alal du ñuy joxante seen biir itam moo leen boole. Mu ne: fa wallahi, giñ naa ci Yàlla ne inna wujuhahum lu nuur, ñooñu may wax seeni kanam, seen xar kanam leer moo ca nekk. Wa innahum ala nuur, te ñoom itam ñu ngi dox ci leer. La yaxaafuna, du ñu ragal mukk, iza xaafa naas, bu nit ñi ragalee, wala yaxzanuun, du ñu jàq, iza xazina naas, bu nit ñi jàqee. Wa qara, mu dali jàng haadil aaya, laaya ji Yàlla wax ne: alaa, dama ne, inna awliyaa Allahi, wali Yàlla yi, gaa Yàlla yi, ñooñu daal, laa xawfun alayhim, ak ragal nekkul ci ñoom, wala yaxzanuun, te it duñu jàq. Kon dafa mel ne ñooñu mu doon junj ci xadis bi, ñoom ñëpp ay wali Yàlla lañ, bi dalil laaya ji nga xam ne moom la tëjee waxam jooju. Xadis baa ngoog, arrawi Umar ibn Xattaab al muhaddis al albani al masdar saxiixu Abi Daawud. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.